Mbokk yi, fi ñu mujjatale waxtaan wi, dañuy dellu ci bayit yoo xam ni benn naar boo demee ci diwaanu Shuara al Mauritania, benn naar ba ñuy wax Abdullahi Assalum al Alawi moom moo ko wayoon sëñ bi. Muy bayit yu am solo yoo xam ni yu mat a bàyyi xel la. Mu mel ni naar yi lépp lu sëñ bi wayoon ci Yonent sallallahu alayhi wasallam rek, naar yi way nañ ko sëñ bi. Naar bi dani: alaa yaa ibadallahi xuumu li tashhadu wala taktumu ma taalamuuna fa taatadu. Nee na yéen jaamu Yàlla yi, jug leen ngeen seede te bu leen nëbb li ngeen xam, kon da ngeen jalgati. Sa'altukumu billahi man saara aytumu alal ardi misla cheikhi yarka'u yasjudu. Laaj naa leen te Yàlla rekk tax, ana kan ngeen gis ci kaw suuf muy sujjóot di rukon ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba? Ida qultumu ma nacrifu dahru misluhu fa qawlukumu xaqun wa illa tafannadu. Nee na bu ngeen waxee ni xamuñu ci kaw suuf ku mel ni moom de, seen wax jooju dëgg la, waaye bu ngeen waxee leneen lu dul moom nag, wax ngeen lu dul dëgg. Mu ni shahidtu bi anna cheikha Ahmadu lam yakun siwaahu karimun fawqatil ard yawjadu. Mu ni seede naa ni daal Cheikh Ahmadu Bamba amul am kem ci kaw suuf, ku tedd la koo xam ni amut kuñ koy takkaleel ci kaw suuf. Mu dem ba ca xasida ga mu naan: axis ni axis ni yaa xadiimu wa xus yadi ilallahi maali xayraka dahra murshidu. Mu ni ko xettali ma, xettali ma yow liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàppa ci sama loxo jëme ci Yàlla, awma kenn ku may jubal ci jamono ku dul yow. Kon loolu lu am solo la. Foofu la ñuy yëkkatee kàddu gi. Lépp lu ci jub Yàlla kese la, lépp lu ci njuumte ak yàq ñu ngi koy jégalu Yàlla bu baax, di ñaan suñu borom jégal ñu ko ci barke Cheikh Mor Diouf Diatty. In uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.